Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir, comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise, rawatina actualité politique bu Sénégal. Tey nag li ma bëggoon a waxtaanee mooy politique bu salte bi nga xam ne Macky Sall ak waa këram ñi mu àndal, ñi ëpp ci ñoom ñu ngi koy politique depuis bi ñu nekkee ci nguur gi ba léegi. 2012 si lañ gisee ne violence verbale bi dafa gën a jéggi dayo, violence physique bi tamit même chose, saaga nit ñi, di tuumaal gor ñi, di leen xas parce que bokkuñ gis-gis ak ñooñu, di recruter ay nervi, di dal ci kaw ñi nga xam ne dañ leen a contre. Ci événement Macky Sall ci la loolu gën a bëree. Gis nañ ay groupe bu xale jigéen yoo xam ne c'est des dévergondés, ñu jël leen dajale leen ndax amuñ dara lu ñuy jomb. Am na xale jigéen ñoo xamante ni tey ñu ngi Sénégal, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Pauvreté extrême ci lañ nekk, mais terewul ñu ngi garder seen dignité, seen ngor, ndax yar bu ñu leen yar. Am na ñoo xamante ni buñ demoon ba amuñ luñ lekk sax, boo leen fayee tey 1 milliard na leen dem leen ngeen xas gor wala ngeen saaga gor wala ngeen tuumaal gor, loolu duñu ko def. Waaye nag ñi gën a yées ci Sénégal la Macky Sall ak Antoine Diome ak jabaram dajale di leen saagaloo Ousmane Sonko ak képp kuy jàppale Ousmane Sonko. Ñoom tey seen politique teguñ ko ci ay argument, teguñ ko ci xam-xam. Su fekkee dañoo contre Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bu génnee mais dafay wax ci dans le cadre de leur gouvernance, li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, muy république bi ak état bi. Mais ñoom, au lieu que ñu tontu Ousmane Sonko ci xam-xam, di indi ay argument, ñeme débat wu xam-xam, débat d'idées, non, duñ ko def. Dañuy dem jël ay xale jigéen yu tekkiwul dara, yu ñàkk kilifa, làqatu seen ginnaaw, di leen saagaloo Ousmane Sonko ba pare di leen fay ci l'argent du contribuable sénégalais. Maanaam xale jigéen ñooñu ak seen góoru mbootaay boobu ñuy wax Bah Diakhaté te nekk ci biir, mooy waaju waaye di nga xam ne boo xoolee kanam gi rek nga xam ne wérul, dof la. Ñooñu xaalis bi ñu leen di jël di leen fay, l'argent du contribuable, di leen wax saaga leen Ousmane Sonko, tuumaal leen ñi ànd ak Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko, te tuuma yëpp ci mbiru mërs lañ koy jëmale. Kon ñoom defe naa ne ñoom ñoo mel noonu, moo tax ñuy tuumaal nit ñi ci ay mbiru jigéen pour yàq deru nit ñi. Te su fekkoon ne loolu mooy tax sénégalais yi bañ Ousmane Sonko wala bañ ñi ànd ak Ousmane Sonko wala ñu bàyyi Ousmane Sonko ba bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy dimbale di ko jàppale ci xeex bi, bu doon seen wax yi ñaaw yi rek la, ku noon loolu am na bu yàgg, ku noon Ousmane Sonko ñëpp bàyyi nañ ko. Mais bi ngeen dalee wax yàgg na, bi ngeen dalee tuumaal nit ñi yàgg na, bi ngeen dalee saaga nit ñi yàgg na, terewul deux dernières élections yi mujjee am dañ leen a faj, duma leen duma yu métti. Kon yéen seen saaga yi ak seen xaste yi amul benn njëriñ, man gisuma ci benn njëriñ. Ah, su fekkee ne da ngay def dara te gisoo ci njëriñ ay at, ki nga koy def muy gën a avancé, mais da nga war a ut beneen stratégie sax au moins, ne ah wax dëgg yàlla ñun kii ñu ngi koy tuumaal, ñu ngi yàq deram, ñu ngi koy saaga moom ñu mu àndal, waaye terewul bu élection amee sax dañ leen di duma. Même élection yi nga xam dañ ko cee éliminer, muy élection législative yi sax, dafa jël ay suppléants yam duma ñu duma yu métti ba def Sénégal lu masta am Sénégal ci histoire législature Sénégal, mooy pouvoir bi ak opposition bi tolloo doole. Te sax dañ see jot a sàcc sax, mais buñ sàccutoon xëñ na opposition bi ñoom ñoo leen di ëppale ay député. Donc ñu former seen ay nit, seen ay chroniqueur ak ñoo xam ne nee nañ ñoom ci société civile bi la ñu nekk. Du ma fi nekk sax du tudd seen tur, bokk na ci Abou Diallo dof boobu, mook Bah Diakhaté ñoo yem. Xam nga, gis nga nit ci kanamam nga koy xoolee, mais koo xam ne dafa manqué, dafa am problème mu bopp, waaye di boo xoolee kanam gi da nga koy xam ak ni muy soloo ak ni muy jëfee ak li muy nangu. Xam nga man loolu du ma ko nangu. Man Macky Sall sax bu ñu toogoon mu ne ma demal saaga diw, dama naan ko je ne le ferai jamais dans la vie. Ku gën a fort Macky Sall sax mënuma def loolu man dans la vie.
Donc kon ñooñu ay nit lañ, ay sagaru doomi aadama lañ ñu tekkiwul dara. Xam nga, léegi nag si seen tuuma yooyu noonu ñuy def, ginnaaw bu ñu tuumalee Ousmane Sonko di yàq deram, léegi nag ñi ànd ak Ousmane Sonko lañ commencé nekk di leen takkal ci affaire ay jigéen. Gis ngeen doomi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi boobu noonu, Caba, utiliser nañ ko ba ne ko léegi da ngay wax ne Imam Dramé nga nekkaloon Mbuur mu lay tëddee. Xoolal lu ñaaw lu salte loolu. Bu ñu demee ba ci benn réew boo xam ne 95 % musulman moo fa nekk, ñu tànn ay imam nga xam ne institution lañ ci l'islam, di leen tuumaal ci affaire yi jigéen, di yàq seen der. Ngir lan? Ñu ngi défendre dëgg, ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko di ko jàppale ci dëgg. Imam Dramé, ñëpp xam nañ ne ginaaru kenn nenu ko, kenn moomu ko. Ci ñu jàppale Macky Sall mu falu ci la bokk, daf koy wax chaque jour. Mais dafa ànd ak Ousmane Sonko ci dëgg, te dëgg jooju noonu, bés bu demee ba gisatu ko ci Ousmane Sonko, day bàyyi Ousmane Sonko, parce que am na ñoo xam ne ils sont libres, kenn moomu leen. Imam Dramé boobu lañ yàq deram, far Yàlla setal ko comme ni Yàlla setalee woon Sayyidatuna Aïcha bi ñu ko tuumaalee njaalo ci soratu Nuur. Macha Allah, xale bi taxawaat na génn ne ku ñuy wax Gabriel Kane ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñoo ko sant lool. Ba waaju dof jooju noonu, ku ñàkk xorom ko, góor jigéen boobu di Bah Diakhaté, nga xam ne amul benn métier bu dul di def live di saaga Ousmane Sonko ñu koy fay. Loolu mooy dundam nee na. Moo tax dama leen a yërëm, yërëm seen njaboot. Sa baay lañ lay liggéey, ñu ne sama baay kat live lay def di saaga benn opposant ñu koy fay, di tuumaal opposant ñu koy fay, te lu muy wax dara du ci dëgg, yëpp ay fen la, ay tuuma. Te bi ngeen dalee fen ba léegi amul dara lu ci nekk dëgg, taxul kenn bàyyi Ousmane Sonko, ñëpp dañuy gën a bëgg Ousmane Sonko. Kon yéen defe naa ne ñu leen gën a yées ci àdduna amul. Voilà li Olof Njaay di wax ne jur mu dee taxut a yara dal, mais jur mu ne léng te fajul dara comme seen genre yooyu noonu, loolu mooy yara dal quoi. Moo tax ma yërëm leen. Léegi moom def na live, jël photo Imam Dramé def ko miniature pour attaquer Imam Dramé, parce que Imam Dramé Ousmane Sonko lay défendre. Te ñëpp nag kenn kenn mënu cee mucc de, man mii ak keneen ak keneen, ku ne mën nañoo xëy tuumaal la suba. Parce que lan? Dañoo ànd ak Ousmane Sonko, ñoom dañuy xeex Ousmane Sonko, dañ leen ko sant, Macky Sall moo leen ko sant ak Antoine Diome. Léegi nag ñuy xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw di défendre Ousmane Sonko. Gis nga Sénégal, su fekkee ne da ngeen a foog ne lii mooy tax yéen ngeen toog fa par force yàgg fa, wallahi da ngeen nax seen bopp. Sénégalais yi ñoo moom seen dëkk, te dinañ leen wan ne ñoo moom seen dëkk. Macky Sall lu muy def nii yëpp, c'est pour éterniser wu au pouvoir, te amu ci benn droit ngeen ko ciy jàppale, parce que mu ngi jël ci xaalisu sénégalais yi di leen ci dundal, ngemb leen, ngeen di dal ci kaw nit ñi, di saaga nit ñi. Su ngeen jàppee ne nag daf fiy toog continuer pour loolu di am, da ngeen di nax seen bopp. Macky Sall, xam nga la ñaata weer moo ko fi dese? Ay 12 mois xaw ma un an. Loolu mën nañu wax ne moo ko fi dese. Te incha Allahu rabbi dinañu abal suñu réew mi. Képp ku Sénégalais yi tànn ne kii moo ñu doy pour fal ko, dinañ ko tànn incha Allah. Sénégal du Burkina Faso, Sénégal du Côte d'Ivoire, Sénégal du Mali, Sénégal du Congo. Jàmm dina am ci réew ma, président bi dina fa jógee par force doole mbaam, ñu tànn ku ñu neex ñu fal ko démocratiquement comme moom nu ñu ko tànnee woon fal ko démocratiquement incha Allahu rabbi. Ku bëgg a yàq Sénégal, yow yaay yàqu. Ñu jox la réew nga delloo réew ma ginnaaw ci wàllu démocratie, ànd ak sa ay saay-saay ñu la ciy jàppale ndax bëgg teraanga àdduna, te seen teraanga àdduna yooyu fas yéene wuñ kaa liggéey lu dul ci ndoddu sénégalais yi lañ fas yéene di dundee. Ba pare nar cee teg nag ne dañuy toog ñoom continuer illégalement, te constitution bi wax ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Kon daal li ma doon wax di ko ñaawlu mooy façon politique bu salte bi waa kër Macky Sall nekkee, saaga nit ñi, xas nit ñi, tuumaal nit ñi, jàpp gor ñi di tëj ci kaso yi te defuñ dara. Ñu ngi jàpp Cheikh Omar Diagne tëj ci liberté d'expression, wax xalaatam. Jàpp Abdou Karim Gueye tëj ci wax xalaatam. Te xalaat yooyu ñu wax, ki nga xam ne moo génn àdduna di Imam Ndaw tey Moo ko njëkk a waxal boppam. Ñoom ñu taxaw réitérer les propos de Imam Ndao ne dañ ko doon torturer ci kaso gi, ci loolu la jëlee feebar ba génn ci àdduna. Imam Ndao dee, njiitu réew bi faalewu ko, jàllewu ko, ñu ànd ak moom lijjantiwuñ ko, mel ni dañoo kontaan ci deeyam gi, ba pare jàpp ay nit yi ko doon dimbale, tëj leen ci kaso bi. Jàpp Papito Kara, tëj ci lan? Revue de presse comédie. Jàpp Ousmane Diagne, tëj ci lan? Ci commentaire emoji di ree. Ci réew moomu la ñu toll, réew boo xamante ni mën ngaa def lu ne weng, détournement de deniers publics, mën ngaa trafiquer faux billets, mën ngaa sax rey nit, ñu nëpp nëppal ko, kenn du la def dara parce que da ngaa jege njiitu réew mi. Waaye soo àndut ak moom, yow doo def dara, dañuy tëb rek jàpp la, xañ la jant bi, en collaboration avec la justice. Ñi gën a yées ci justice bi ñoo ànd ak Macky Sall tey, nekk ay président tribunaux, di jàpp gor ñi di tëj gratuitement, te ñooñu defuñ dara. Képp ku xañ nit liberté am te deful dara, incha Allah bés boo jàkkaaroo ki nga xamante ni mooy ahkamul hakimin di borom bi subhanahu wa taala, di nga ko layoo ci kanamam, te su boobaa dina métti lool ci yow. Salaamaaleykum wa rahmatullah.